Government's food aid in the Sinchu Alaji in the West Coast region is yet to reach out to the people affected with the impact of COVID-19 as of Monday morning. The community in the area noted that the longevity of the food outdoor is cause for concern, especially when there appears no sign of distribution from government authorities. In this report, EyeAfrica observed that the hunger for which the food aid was designed to address is remains with the people of Sinchu Alaji rather.
Part of government's food relief designated for communities in Sinchu Alaji remains exposed to the sunlight for more than a month. Distribution of the COVID-19 food aid worth more than 700 million dalasi, meant for 84% of needy Gambian households, manifest varying discrepancies as some communities are compelled to wait or longer. Speaking to EyeAfrica TV on Monday, Saliu Ceesay, Alkalo of Sinchu Alaji, noted that the authorities have not said anything about the distribution process of the rice, oil, and sugar heaped on his compound yard.
We are in a haste for these food items to get out of these premises, and your media was here last time for the same issue. I am like a watchman now because I cannot go anywhere due to these food items. It has been long since these food items are put to this place, and I have no store to keep these items. I find it even more challenging to provide tent and cover everything. Now my biggest worry is the bags are beginning to tear off because it is still exposed to the sunlight. I provide this tent to limit exposure, but we cannot continue to be watching these items for another extra weeks or months.
Ma dee dégg ci nit ñi di wax ne dañ dee joxe ay ticket.
He considered the situation unfair for other communities to receive theirs, what was meant for them, while others do not. After about 2 months of state of public emergency meant to contain the spread of COVID-19.
I am pleading to the authorities responsible for the distribution of these items to come and do it. The government has spent approximately 700 million dalasis on these stuffs just to help the needy at this trying moment. It is June already and the rainy season is approaching. It will be unfair to the government and us if the rain destroys all these food items just because those responsible for the distribution did not do it.
Boo xoolee ci kaw, da ngaa gis am na ay saako yoo xam ne dañ commencé xar ngir naaj bi.
Chairperson of Cabinet Subcommittee on COVID-19 and Vice President of the Republic of the Gambia, Dr. Isatou Touray, admitted during a press conference on Wednesday unforeseen challenges in distribution of her government's food aid.
This supplies that has taken place in the Gambia is first of its type and one of the greatest efforts that have been made by any existing president in the country. And it involved a lot of logistics. 84% of the population is a very large percentage. And as a result, the logistics that was involved, what we expected and what it came to be are completely different. But I am sure by now you should be proud enough to see that with all the work that has been going on, today we are here to witness it. We must expect challenges. And these challenges are what we have been addressing. Distribution has reached almost all the regions. They are being distributed to the distribution points. And what is happening now, those that were supplied in other areas in excess are being moved to other. These are normal logistical issues that do occur, and it is expected. So I think right now, there is nowhere in the region they will tell you that the food is not there. So the timing and the dates that may have been given were in anticipation of the fact that, but we did not recognize that it was a very big logistic. Nearly the whole population is covered. 17% less, 100%, you can imagine. So I think this is almost a great achievement.
The food aid was initiated to address the situation of households during the state of public emergency that stretched from March to end of May. Thereafter, the president invoked constitutional powers to further extend the period of emergency to 21 days. While communities like those in Sinchu Alaji are yet to benefit from the initial relief in hunger caused by the coronavirus global pandemic, government is yet to decide whether to dispense additional support as a result of the extension in the stay-at-home campaign. Reporting for EyeAfrica News, I am Awa Makalu.
Thank you so much, our very own Awa Makalo, for that report. Well, mu ngi noonu daal. Ñu residents of Sinchu Alaji, that is not far from us here. Ñooñu daal luñ nekk di wax moo nekk ne ba léegi distribution bi luñ wax government food aid boobu noonu ba léegi mu ngi paak foofu noonu. Kenn xamul naka la kenn distribute ko, te léegi it is June, loo xam ne mu ngi war a start depuis May, ba léegi it's June, ba léegi distribute ko. Waaye gis nañ ne si press conference bi, recent press conference bi to update the media on the COVID-19, Vice President bi wax nañ ne like almost léegi 100% food distribution bi reach na all destinations. But reaching destination is one thing, but fekka ndax ñu ko yelloo am nañ ko, that is also another thing. Waaye gis nañ ko si report bi tamit, ñu nekk Sinchu Alaji ñu ngi wax ne ñoom ba léegi amuñ dara si food relief bi, te mu ngi taw léegi tey mu jot. We are in June. Hopefully before the end of this month it will rain or it will start in July. Well, ñu hope ne before the end of this month dina taw. Waaye léegi daal mu ngi noonu. Lii daal, you know, gis nañ ne press conference bi moom dafa xumboon torop, torop, torop keroog, because most of the things asked by media practitioners was not answered. Plus vice president bi mu ngi foofu noonu di wax ne Barrow lii la def, te moom lu mu def, benn président musut koo def si Gambia bi fi. So mu nekk loo xam ne dafa am solo torop. Waaye gis nañ ne Sinchu Alaji la Eye Africa dem, ñu realize ne ñooñu ba léegi lii mu ngi paak foofu noonu. But I am hopeful ne we will go to more places to see whether lii daal mu ngi léegi seen jàngat daal si lii, because honestly ba léegi mu ngi paak foofu noonu, ban njëriñ la am? Te man sa lu ma ragal taw su ko fa fekkee nag.
Waaw, dama am ma dégg nga wax nga ne lu mu def benn président musu ko fee def, loolu la noonu.
Waaw, vice président bi loolu la wax, mu ne Barrow lu mu def food distribution bi, benn président si Gambia musut koo def in the history of the Gambia.
This woo ko amount bi wala in the history of Gambia kenn musut a distribute food Waaw, because coronavirus musut a am in the country.
Waaw, this amount of food.
Coronavirus musut a am si dëkk bi.
Dëgg la.
This is the first time si àdduna bi sax coronavirus musut a am. This is the first time. So su man gis naa ne all our neighboring countries, so throughout the world, they are giving aid to their people. So lii man, dafa mel ni comme tur yi dafa ñëw rek, parce que doo indi dara pour askan bi nga def ko meebal. Meebal bi pour lan? Lan moo tax nga ko faa teg? Nit ñi, askan bi ñu ngi soona, ku nekk mu ngi struggle, lan la moo dundalee njabootam bi. Yow ngay indi dara teg ko si xefi nit yi, bàyyi ko foofu noonu. Nawet bi, hopefully daal, maanaam démb dafa am report bu ma read fii, hopefully nawet bi dafa start June and it will start earlier and it will be very heavy, hopefully. So seen hope boobu noonu daal, su dee dafa successful, dina come very early daal. Ñang.
Sa jàngat si loolu, gis nga report bi, ñoom waa Sinchu Alaaji daal ñu ngi wax ne ba léegi ñoom gisuñ dara, gis nañ ne mu ngi fa, astafurlah, waaye ba léegi ñoom jotuñ si ndimbal bu government bi jox gaay.
Anyway, ñàkk a organise dafa am si mbir yi. Wala nga xam ne am na luy ñuul si soow mi, bu fekkee ne dañ ne dañ koo dimbalee ñu ko yelloo. Alkaali bi su fekkee xamul ñu ko yelloo biir dëkkam, kon moom liggéeyam des na. Te yaakaar naa ne ñëpp dafa kër bu nekk xam na lu fa ne, parce que mooy fayeeku lempeeku yooyu. Su fekkoon ne dañ ko bu fekkee ne dañ na am te bu ko laal tam, mun na indi tardement bi. Su fekkee ne ñoom ñoo bëgg a seet seeni nit ñi jox leen ko, te pareeguñ pour identifier seeni nit yi, loolu mooy tardement bi. Wallaahu alam. Su nekkee ne tam dañ xamagul ñu koo jox, kon alkaali bi tam si boppam liggéeyam dafa des. Te loolu nag noonu la continuer ba si kaw, ba si président bi, because li problème mooy ne kenn ku nekk sa gox, bu ndimbal ñëwee rek xam nga ñi ko yelloo. Te xam nga ñaata kër a nekk si sa biir dëkk. So yooyu yëpp xamuñ ban la si. But lan moo indi delay bi ba léegi mu nekk fa? Parce que su am na lu nga xam ne sax mun na dem ba yow feebar moo taxoon ngay dimbale nit ñi, mun na dem ba feebar boobu dugg si lekka boobu noonu sax, mun koo joxaat nit ñi, parce que si mbedd bi la nekk, dafa daw yaram. Soo fa rombee yow da ngay xalaat ñun si luñ ne, si ban dëkk leen nekk, si ban dëkk leen nekk. Even si nekkee ne sax yëpp yóbbu ne ñu si kaw gi séddaale ne am na ñu des te ñëpp pareegul, donte la àgg na si béréb bi. But what is the problem ba bagage maalo bi ak sukkur bi war a tegee foofu ba léegi mënuñ koo jox seen waram? Lan la lu nekk si gannaaw? Loolu dafa war a leer. Lan moo si nekk? Su fekkee ne ñoom dañ seen nit leen ko bugg a jox, nit ñi xam, wala ñi ko yelloo leen bugg a xam, nit ñi xam. Because liñ doon dégg wër nañ di binda, binda neen ba pare, ba léegi sukur bi tege fa, maalo tegee fa.
Maalo bi sax, buñ sukur bi sax su ñëwee wut bitigi naar yeeg yooyu noonu, ñu ceeñ ko maalo sax, because weeru koor bi moom jeex na, dañoo continuer lekk sukur ba niñ ko doon lekkee si weeru koor bi passé na. Diwlin bi soxla nañ ko, waaye buñ ko mënoon a ceeñ maalo sax, jox ko ñu ko yelloo sax, moo gën a am bénéfice den sukur bi nekk fa ba léegi. Alkaali bi mu ngi laa woon ne am na saako yi xotteeku si fi bët seebee tey, mooy mu xëy rek taw fu ñu jëm. So what is the problème? Am ni nguur mun loo organise, jël ay 700 million comme ni mu ko waxee, wax na dëgg, musut fee am, waaye dafa am lu fi musta am comme ni ko yaay mu amee de moo costly. Loolu sax jarul tiitaroo sax, musut fee am, right? Te def lu fi kenn musta def dafa yomb. Wax lu fi kenn musta wax, loolu dafa yomb. Ndax loolu am na njëriñ, loolu moo important. Dimbal bi am na njëriñ, but mu ngee ñëw bu saafara si jur jàngoro la bëgg a ñëw nekk. Because what is the problem? Lu em ni dëkk, lu em ni nguur, yëpp nekk si sa loxo, léegi yëpp nekk sa loxo, ba yow mun loo def dara lu nga xam ne nii si time bi nga ko soxla da nga ko war a def mu pare, time bi nga bëgg mu jeex mu jeex. So lii dafa doy waar. Soo rombee Sinchu Alaaji si da ngay waaru man, te alkaali bi sonn na, bëggoo mu ngi wax ne police yi ñu koy gaat balaa ñu dañëw 11, dafa nekk foofu dàq ay béyee ko lu nekk, da ngay waaru, lii dafa doy waar. Su lu em ni nguur, du yaayi compine, du association, du dara. Luñ jëndal nit ñi. Léegi da ngaa laajte de, laajte bi sax mooy ndax pour nit ñee tax ñu joxe li wala pour ñan? Su fekkee na ne mais bi say mini ten say yooyu ñu wax nit ñi, gars yi génn def meeting ñu jox leen ko. Su fekkee na nag pour askan bi lañ, waa Sinchu Alaaji community yi nga xam ne ñu ko yelloo, alkaali bi xam ne leen, nañ joxe alkaali bi ndigal mu dem jox ko ñooñu mu jeex.
Affaire bi pour méebal la, pour rafetal.
Non, loolu da ngay waar, dafa daw yaram boo fa rombee sax, te mun naa am feneen ak feneen tam noonu la fa demee, waaye ni ko Julde waxee dinañ ko
seet. Noonu la fa demee kay. So waaye lii daal, I'm hopeful ne dañoo go to more places.
Am na saako yu yàqu de, pour balaa ñoo wax ne alkaali moo ko génne, am na saako yu xar, naaj bi, saako sukur yi bu ko naaj dóoree rek mun na te yàqu na, waaw.
dina yàqu kay, lu nekk
Te nag saafara si jur jàngoro, wax dëgg Yàlla soxlawuñ ko, waaye lii moom am na ñu nga xam ne bu ñu leen ko joxoon, xotti saako yi ñu ngi koo jaay, dugal si ay saako, dafa ay dugub ak buy, fekk lekk nañ ko bu yàgg. Te ñooñu ne ñu ngi toog di ko xaar. What is the problem, Julde? So lu tax tasaare
lii daal, comme loo wax la, am na lu ñuul si soow mi.